Madame la ministre, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sa collaborateur ak collaboratrice yi nga àndal yépp. Ku lim juum, waaye xam ngeen yéen seen kanam yi bañ a jigéen ñi de, ndax xam ngeen ne jigéen a jiite, jigéen jiitay toog ak yéen ñi toog. Vous avez honoré la femme sénégalaise, siggil ngeen jigéen ñi Sénégal. Bu loolu jàllee, may nuyu sama doom Moustapha Ba, di ñaan sa fan yi yal na di doog baax, di nuyu sa DC, sa SG, sa DAGE, ñëpp rek, ku lim juum. Madame la ministre, dama ne weddi gis bokk ca gaañ, weddi gis bokk ca. Man ku ma gis xam ne Parti démocratique sénégalais bu maître Ablaye Wade pur et dur ca Mbacké nekkoonum tambalaayu waa APR ya fa nekkoon. Man Fatma Diop maa ngi nii, mais jëmm ji saa yuy ñëw suy dugg si, gouverneur dina ko yëg, loolu yéen a ma ko gën a xam. Gouverneur avertir les préfets, préfets yi avertir les sous-préfets et les élus. Ku ñëw woo jox nag convocation wala ñu téléphoné la nga toog, ah loola sa affaire la, ndax gan buy ñëw woote dem leen, bu leen joxut dina leen wax. Kii nag buy ñëw dina wax, dina joxe. Maa ngi wax ci kàddu jigéeni département Mbacké laa wax. Département Mbacké, Touba ngi ci biir, jigéen ñaa ma ko wax, ñoo ne ma merewuñ la, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Jigéeni Mbacké commune nee nañ merewuñ la, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Sa tournée ba man nga àndaloon ba nga may jox machine wal boobu, maa ngi ci Parti démocratique sénégalais. Tey jii nag ci élection locale yii, bàbbeeku naa dikk, maa ngi ci Benno Bokk Yaakaar. Bàbbeeku naa dikk gaañi, dama ne ku dul tox doo xam fu dëkk neexee, te dañ ne ku lamb yaa koy daagu bañ la ma de. Ñëw naa, maa ngi asalaamaaleykum, ne leen ma bisimilah. Dama ne ma ànd ak moom Mbàkke boobu, préfet kii ya fa ne, Matar Diop moo fa nekk, ñu ànd ak le gouverneur Mbàkke, jox ngeen leen chèque 11 millions 500. Yaa ngi nii, préfet ba jagleelee ko gouverneur pour mu téye chèque. Ñu dem Touba Kayel, nga joxe fa 10 millions. Ñu jóge Touba Kayel dem Bayla, jóge Bayla bàbbeeku wàcc Taïf, nga raatale foofa. Dégg nga am yaag miche yi nag bu yeboo njaayeen yi ak kii yi summi ma. Waaye yow gis nga kenn mënu laa jaay lenn, addi yaag ma yàlla loo ci lekk mu lekk. Li ñu wax rek, Balla ma ca ngay ak Balla ma ci ngoy dafa am. Am na ñoo xam ne ba illaa yow mi diini du ñu dégg xalif général des mourides. Maa ko wax fii, dama ne madame la ministre, jigéeni Mbàkke lay xaar. Organisation de femmes yëpp moom def naa ko nii. Beneen bi ci topp, Mara 60 ans ñoo ko wax de, damaa téléphoné léegi gis seen tur. 60 ans mosu ñoo dégg seen tur ci rajo wala ci pencum ndaw réew mi. Nga bàyyi leen xel def ko fii. Ñu ngi sant di gërëm te ak boo ñu jóge Mara nga dem ca dëkku Demba War Sall ba Sàkk Sall, ana la sa président ay meeru yaa ngi mu ngi nii. Ñoom it ñu ngi yónnee ngërëm ak cant te eggagoo. Man mii jiite nag waa Mbàkke, commune Mbàkke, man damay sël pooj, man damay sël pooj te ak seggoo. Damaa bëgg nag nga def fast track, ndax nag damaa fas yéene ànd ak yéen ren politique ba naaw. Waaw, dinaa campagne ba naaw. Jàmbaar amul nag ku ñu dimbalee am. Madame la ministre, dama ne wax neexul, dégg a neex. Waaw, maa ngi tàllal mari, bu may dem yow laay àndal, bu may dem. Ah, yaa ko wax, yaa ko wax, yaay sama doom. Madame la ministre, dama ne man fu ma xam xam ne du ma jeter des fleurs ci nit. Ku ko def nag, ku ko wax la bëgg. Jàmbaar yi fàkk tëdd nga, gaynde nga, yaa ngi liggéey. Liggéey nag du ànd ak wax, te ki la fal du cuune, muy borom réew mi di président de la République du Sénégal, muy président Macky Sall, son excellence. Ku bëgg ku bañ moo jiite, nañ nangu dogal. Yéen a fi ne, jërë ngeen jëf, wasalaam.